Jërëjëf. Message bi ma bëgg a jàllale rek, message bu ndaw laa bëgg a jàllale. Waaw, mooy message bi mooy dafa guddul, bëriwul te yomb trop. Dama bëgg Jomaay moom mooy suñ président, Sonko mooy premier ministre am. Mais dama bëgg Sonko moom mi nga xamante ne bi moom moo porté woon combat bi, moo xam ne moom kilifa Jomaay la. Maanaam kilifaam soo ko déggee mooy nit ku nekk da ngay am wéeruwaay, te moo doonoon wéeruwaayam. Lim def Afrique amul benn mbindeef bu ko fi def. Jël nguur, xool ki la gën a jege te deuxième nga jox ko ko, loolu amul fenn. Tey jii sa soxna sax yow soo jëloon doo nangu kenn ngay dund muy dund si biir kër gi nga ne ko yow yaa may remplacer sama soxna, doo ko nangu de, xam nga. Non kay nangu ko fan ko koy gis, gisoo ko fenn. Léegi nag yow ngay dund ak nguur ni mu neexee, nga mën a jël sa numéro 2 ne ko jëlal doxalal, loo wax noonu lool, foo joxoñ foofu la, man maa ngi sa ginnaaw. Loolu lu jafe la. Kon nag Jomaay dañ koy ñaan ngir jëmmi Yàlla ak yeneen bi, moom mi nga xam si mooy président de la République, mu bañ a déglu kenn, bañ a jox kenn bopp, bañ a jox kenn nopp, jox kenn nopp kenn kenn kese muy Ousmane Sonko. Déglu ko si ak ni muy doxee ak ni réew mi ni muy doxee ak li ñu bëgg a wax ak li ñu bëgg a liggéey. Parce que su loolu passé rek seytaane def siy dugg, te su si seytaane duggee ñun dañuy yàqule, te ñun moom lañ yaakaar ginnaaw Yàlla ak yenent bi, ñun Sonko ak Jomaay lañ yaakaar si réew mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Daouda Fall, dëkk Grand Médine, di taalibe Seydina Ousmane alayhi salaam. Ñun na ñooy ñi nga xamante ni ñun ñoo war a dalal gan yi, di doomi Grand Médine yi. Waaw, di combattant yi nga xamante ni ñoo doon xeex fi sabilillahi ngir Pastef mën a yegsi si pouvoir bi. Di woote di wax ni nag projet bi li nga xamante ni mbooleem yonent yi jote ñëw yëpp, di ko commencé ci Adam ba ci Isa ibni Mariam ba ci xayru xalqillaahi kullihimi, moom mooy jub, jubal ak jubanti, di siraatal mustaqim. Siraatal mustaqim boobu noonu moom mooy li nga xamante ni moom la Seydina Ousmane alayhi salaam woote. Kon kenn ku ci nekk da nga am responsabilité ngir réew mi jag. Kon du ñaar du ñett, ñun ñëpp bu ñii di gas ñii di suul, avancement du mës a am. Kon nag njiit bu jubee rek, képp ku topp ci ginnaaw dina jub. Te li ñuy wut ci njiit, Yàlla dogal na mi ngi si suñu kilifa gi. Li ñuy soxla ci njiit ñaar kese la, li yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam waxoon. Njub nag, li ñuy soxla ci njiit ñaar yi kese la. Benn bi mooy na am xam-xamu li muy jiite, beneen bi ci topp mooy na am njub. Te ñaar yooyu yëpp Yàlla dogal na ni mi ngi ci Seydina Ousmane alayhi salaam. Kon encore une fois, niñ ko toppee woon démb ak barki démb, noonu lañ koy toppee ba keroog ñuy dugg bàmmeel. Fu mu ñu joxoñ foofu la, fu mu wax fu mu jaar rek yoon la. Kon encore une fois ñi ngi koy ñaanal Yàlla suñ borom, Yàlla aar ko, sàmm ko, dëgëral ko, dooleel ko, dolli ko ci barki xayru xalqillaahi kullihimi. Di wax mboolem patriote yëpp nag, képp ka nga xamante ni 8 heures fekku la fi, ginnaaw suba di samedi doo am place. Ñun ñooy dalal gan yi, ñun moom la ñuy fanaan si àjjuma incha Allah. Waaw, ci kattanu Yàlla.
Ah, ay patriote ngeen de, di ngeen ko ni ngeen ko bëggee. Mbay taxawal ni après ñu jël la. Oui, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, delloo ziar bu baax.
Sa teewaay lan moo ko waral ak ban message nga bëgg a
Waaw, man sama teewaay ñaar la quoi. Man Grand Yoff laa dëkk, ba Grand Yoff fii laa dëkk fii nii. Ñu ñuy ñaan ministre bi la ñuy ñaan, ministre bi, ministre de la justice la ñuy ñaan, maître Bamba Cissé. Ñu fi la ñuy dëkk, Grand Yoff fi la ñuy dëkk. Waaw, ministre de l'intérieur la ñuy ñaan sécurité. Voilà, ministre de l'intérieur Bamba. Dañoo bëgg sécurité bu mot sëkk lañu, sécurité bu mot sëkk lañu bu bëgg fii. Fii dafa dangereux, fii nii dafa dangereux. Am na ñuy gëm, am na ñuy raas. Dégg nga, man fi laa dëkk, chaque jour fi laay romb dem liggéey, chaque fajar suñu mbee dañuy këf seen portable yi, seen xaalis leen di caw ay jaas yi, ay paaka. Sécurité doole bi ko fii nii, sécurité bu doy sëkk la ñu bëgg. Waaw. Deuxième message bi, Waly Bodian laa wax. Suma soxna dafa am doomu góor, Waly laa ko bëgg a tuddee.
Ah, léegi
Te man xaw ma Waly, xaw ma numéro am.
Mbaye yaa ngi dégg, Mbaye yaa ngi dégg, kaa déglu.
Waly Bodian xaw ma ko, xaw ma numéro am. Suma taaw da nga bëgg a tuddee moom ngir jëm Sonko, Waly laa koy tuddee.
Sa taaw Waly Diouf Bodiang nga ko bëgg a tuddee te xamoo ko.
Waaw, te xaw ma ko.
Lu tax loolu?
Ngir jëm Sonko bi laa ko bëgg a tuddee.
Message laa bëgg mu jàll fop. Billahi wallahi taala, barki Baye Niass, taalibe Cheikh Ibrahim la, du ma waat ngir fen.
Billahi, loolu dafa fort quand même.
Billahi wallahi tallahi, suma taaw bu góor Waly Bodian laa bëgg ko tuddee, suma taaw bu góor ngir jëma Sonko bu sell bi.
Ana femme bi, fu mu toll moom?
Mi si 9 mois bii nii.
9 mois.
Waaw.
Yàlla na doon góor.
Xaw ma ndax jigéen la wala góor la. Muy góor muy jigéen, Waly laa koy tuddee.
Bu dee góor, bu dee jigéen, Waly nga koy tuddee.
Waaw, Waly laa koy tuddee. Maa ngi ñaan Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla laa wax. Maa ngi ñaan Yàlla mu mucc si jàmm, mu mucc si jàmm laa wax. Incha Allah, si kattan Yàlla. Bu doon góor la Waly, bu doon jigéen la Waly laa koy tuddee. Ngir jëmm Sonko bi laa ko tuddee, billahi wallahi tallahi. Ah, Waly dafa bëgg a Sonko. Waly daa gis Sonko tak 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 tak. Waly mooy Seydina Aliou yonent sallallahu alayhi wa sallam. Waly, yow laa waxal, yaa may dégg, message na jàll. Suma jabar mii si 9 mois bii nii. Su jël si jàmm laa wax. Bu doon góor la, yow laa koy tuddee, bu doon jigéen la, yow laa koy tuddee. Ngir jëm Sonko bi. Billahi wallahi tallahi, billahi wallahi tallahi, barki Baye Niass bu mu yaakaar dina laahira. Message na jàll. Xaw ma ko, xaw ma numéro am. Jàppaleen si yéen journaliste yi, nga jël message laa bëgg. Ma dëkk Grand Yoff, cité millionnaire fii laa dëkk, Grand Yoff, cité millionnaire fii laa dëkk. Waaw, man sore ma fii. Loolu laa bëgg, message bi jàll quoi.
Jërëjëf Mbaye kaay. Mbaye, lii message bu fort la quand même.
Message bi, waaw.
Lii mu wax nii, c'est-à-dire dafay wane cofeelam ci Ousmane Sonko, ndax ki ko bëgg. Tuddee ko sax Ousmane, mais ki bëgg Ousmane Sonko la ko tuddee.
Waaw, loolu day wane ne rek, comme ni mu ko waxee rek, moom bi ñu ko laajee lan moo tax nga tudd ko Waly, dana ne daa bëgg a Sonko. Ba pare ne Waly Bodian da koy mandargale comme Seydina Ali. Donc kon li mu wax leer na, day mel ni bu ko tuddee Waly Diouf Bodian, Sonko la ko tuddee rek. Donc mu ngi noonu, loolu mbégte kese la, waaw.
Mbégte la. Alors bés bi ñëwagul, waaye gis nga engouement bi nga xam ne am na ko. Ban gis-gis nga ci maanaam, ban jàngat nga ci am plutôt?
Waaw, jàngat bi rek mooy du tey rek, yaakaar naa bi mu desee une semaine ba tey, nit ñi ñu ngi fi ñëw, te ñu ngi gis ne bi au fur et à mesure ñuy dem, bés bi di jege, nit ñi di gën a bëri. Lii rek dafa am message bu muy lancé, day wane ne bu jour ji kenn du fi xaj, ndax instant bi boo xoolee ñi fi nekk nii rek, te dara xewul, dañuy ñëw pour ziar rek bërëb bi, ñëw pour xool, xam nga, te yegguñu si bés ba. Bu ñu yeggee si bés ba, donc leneen la ñuy gis. Mu nekk nag loo xamante ne Ousmane Sonko mi nga xamante ne moo waral mbir mi, lii day wane ne suñu borom dakaa samp, te sampab Yàlla moom moo gën a wóor sampab sëriñ, ndax sampab sëriñ ndax am fu mu yem, du dëgg. Sampab Yàlla nag man nga fee ne ba Yàlla jëlee la fi, teewul sa coow dafiy topp, dafiy des. Mi ngi noonu.
Yéen a ngi waaj, yéen tamit, yéen waa Ngor.
Waaw, Ngor am na ay kaar yu fiy jóge. Waa Ngor a ngi waaj bu baax a baax a baax, incha Allahu rabbi. Kenn ne du des Ngor bu soobee suñu borom. Xanaa kulunaa yi. Waaw, kulunaa yi daal ñoom leen fay bàyyi dëkk bi. Damay fàttali màggal rek. Mu ngi noonu.
Foo mujjee ak Madiambal?
Madiambal, ah, ñëpp, bon, ñëpp xam ne maanaam moom fu ñu mujjee, parce que mujjee naa daw dem si France di ut foofu ay avocat pour ñu layal ko. Te maa ngi fàttali ko Ousmane Sonko keroog bu mu jëlee Juan Branco lu jëm si dossier tappale bi ñu ko taxaloon, ñoom ñoo taxawoon mu ne waaw, dafa xeeb avocat yi Sénégal dem jëli ji France. Léegi ñoom daw leen France uti ñaar, waxuma la benn waaye ñaar leen andi. Voilà, donc ma koy wax rek nekk wiiri wiiri jaarin daare sigima France ñoo bàyyiwul Sarkozy, ancien président, ah, mu wàcc, ñu am luñ ko toppee, ñu tëj ko si kaso bi. Sàkkatuma yow mi nga xamante da ngaa doo suñuy milliards bëgg a làqu France, xam nga ne loolu mënul ne, te di nga ñibbi sa, incha Allahu rabbi, incha Allahu rabbi. Jaajëf, kontaan Abdoulaye ak ñëw.
Voilà, ñu ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar bu wér.
Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm baax.
Fan nga jógee ak sa teewaay, lan moo ko waral?
Grand Yoff laa jógee. Waaw, ñëw si waajaay événement bi nga xam ne moom la Sonko woote le 8 bii nii. Ñëw saafante ak suñu mbokku patriotes yi et tout. Di wax juste jeunesse bi nga xam ne moo war a ñëw wuy si kii di Ousmane Sonko. Ah, ñun depuis 2019 ba tey ñu ngi ànd ak Sonko, te boobu ba tey rëccu ñu li ñu ànd ak moom, parce que jeunesse consciente bi laay waxal, jeunesse consciente bi yi nga xam ne ñoom ñoo bëgg développement réew mi, développement Sénégal en général. Maanaam bu ñu toog di déglu li nga xam ne ay wax yu bon la suñu jëm si mbirum Sonko, jiit moo mel noonu. Sonko Ñun sax ñun ak moom dañoo nekk di ànd ànd bu dëggu depuis ay at, ñu koy topp na si loolu. Lii nii, lii ku ko gis nii rek, lii ku ko gis nii rek, déjà rek xol yi tooy na. Parce que à 5 waaw 6 jours avant événement bi nga gis mbooloo bi nekk engouement bi yëpp, loolu lu ñu war a rafetlu la, te benn nit rek moo ko waral, muy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Donc ñu ngi rafetlu événement bi, di ko wax tamit dina dégg façon wax bu bon bu ne, mais moom comme ni mu focusé ñun nag, lu ñu yàgg jàngal naan jeunesse bi dee leen focus, parce que ñun ak moom dañoo am benn liaison, ñun ak Sonko dañoo am benn liaison buy dox si ñun, muy liaison dëgg. Sonko si dëgg la ñu nekk di jàngal, si dëgg la nekk di dox. Parce que ki nga xam ne dañoo dem ba jàppee ñun jeunesse bi comme ay magam la ñu jàppee, parce que bu heure wax dëgg jotee dañuy wax dëgg. Sonko mu ngi conscientiser jeunesse bi à chaque fois, ne leen ne jeunesse bi focus leen ngir Yàlla, focus leen ngeen bàyyi futilité yi. Donc ñun jeunesse bi dañoo war a conscient, déglu ko, parce que lu muy wax noonu suñu bëgg-bëgg la. Ñun jeunesse bi ñoo war a am conscience boobu noonu. Mu ngi ñuy tere pari foot, mu ngi ñuy tere sàcc, mu ngi ñuy tere naan, mu ngi ñuy tere loolu ak loolu, juste pour bëgg-bëgg Sénégal, parce que ñun ndaw yi ñu ñoo war a am conscience boobu noonu.